Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Merci beaucoup si occasion bu ñu jox pour ñu mun a ñëw indi quelques leeral. Maa ngi présenté wu, man maa ngi tudd Gilbert Zale, maa ngi dëkk fii nii Ouest Foire, maa ngi cité Sonatel 3. Actuellement maa ngi am kër fii nii Xandaar, wetu marché Sëñ Fallou. Ma nekk aussi secrétaire général comité suivi évaluation travaux yi nga xam ne tey waa ONAS ñu ngi ko fiy def si mbàllum branchement yi. Donc moo tax ma am sañ-sañ pour toog fii nii pour indi quelques leeral si benn mbir boo xam ne gis naa ko si internet bi, liir ko, mu laaj ay leeral si askanu waa Ouest Foire yëpp. Bon, réponse ma si indi, c'est très simple. Lu ma si indi, c'est très simple. Mënuma wax wax jooju noonu waa Ouest Foire yëpp ñoo si ànd méngoo si, d'accord si, parce que demeewul noonu. Liggéey bi waa ONAS ñu ngi ko doon def ba léegi, ñu ngi nekk di ko def presque à 99,81 %. Travaux yi pratiquement lu si des bëriwul, quelques branchements moo si des. Maintenant dama xamul na kooku nga xam ne tey moo génnee kàddu yooyu noonu si fan la ko tibbee, parce que soo xoolee si net bi, bu ma ko liiree aussi, gis naa mu siy wax ne dañuy brancher ay yenn nit, catégorie nit yoo xam ne xëy na dañ nekk si nguur geeg yooyu. May wax ne loolu lu koy firndeel rek, bu ngeen wàccoon si terrain bi, ngeen gis kër yuñ branché yëpp. Ba man sama côté fu ma nekkee ak le délégué quartier bu nga xam ne tey moo fa nekk, ah Moussa Guèye, moom tey côté boobu yëpp branché nañ leen. Te du question kii APR la far wala kay feneen la far. Projet bi projet population Ouest Foire la, amul benn identité politique bu si am. Ñu si war a am ñëpp ñu ngi si am. Même kooku noonu, il paraît que bon, parce que man wax nañ ma kan la aussi, si koñ bi fii la dëkk, moom si boppam secteur bi yëpp dañ ko branché. Te tey lan moo taxoon sax liggéey bi xawoon na xam am sooxe tur ak affaire Covid bi, ba nga xam ne tey gars yi dañ arrêté woon pratiquement liggéey bi ay 2 mois, 3 mois. Léegi nga xam ne lan moo desoon rek moo nekkoon centre bu nga xam ne foofu la ndox mi yëpp di dajee, foofu la problème bi nekkoon. Mais actuellement Yàlla dimbal leen ba pratiquement defar nañ ko lépp, jeex na. Lu des mooy dañuy def raccordement yi nga xam ne day génn si kër gi directement dem si foos yi. Man mii di wax ak yow, c'est-à-dire da ngay ñëw si dëkk bi aussi, soo ñëwee Ouest Foire, am na ñoo xam ne dañuy dem branchement yi defaguñ ko, ñuy sotti ndox muy jàll di ñëw di fatt yoon bi. Man même di wax ak yow, sama koñ fee amoon na fa yoo xam ne ndox mi dafa ñëwoon ba fees si presque kër jàmbur, ñoo mujjee génn suñu xaalis ak chef de quartier foofu noonu, indi camion mu manque ko. Ñi nga xam ne dañ jotoon a branche yëpp, ñu ñëw indi waa ONAS, ñoo ñëw ñu fatt ko. Donc je pense que liggéey bi daal mu ngi dox, mu ngi dox nu mu war a doxee. Yàlla mu ngi sutural. Xëy na nag, xëy na projet bu yàggoon la, waaw, dañ ci xeex xeex bu métti ba tey mu yegg si ba fii. Maintenant lu ñu mën a accepter aussi, nit ki booy wax da ngay wax loo xam ne lu leer la, lu am la, parce que aussi bañuñu kenn ku critiquer. Ñun suñu bopp critiquer nañ fi waa ONAS, parce que amoon na foo xam ne liggéey bi dafa doon sooxe, mais bañ ci toogee wax ak ñoom lu ñu si war a wax ak ñoom, loolu aussi lu ñu si war a def, def nañ ko si. Et je pense que actuellement la vérité mooy liggéey bi mu ngi dem à 99 %. Lenn amul fi lu fu flou loo xam ne tey dañuy brancher ñi bàyyi ñii. Au contraire, projet bi mu commencé presque, boo xoolee presque 1000 maisons la ñu waxoon, mais dañ ko xeex kaas ko ba finalement poche yi nga xam ne desoon na yëpp ñu indi ko ba presque ba 2000 yoo xam ne kër ñëw. Te ku Ouest Foire ñëpp xam nañ ne ëpp na 2000 maisons yu fi nekk. Donc loolu moo nekk ci projet bi loo xam ne moo ci nekk. Li ñuy appel bu ñuy lancé rek mooy nañ wax nit ñi nañ bàyyi di di ubbi seen kii di sotti ndox muy ñëw di tuuru ci mbedd mi, parce que buñ ko ubbee, buñ defagul raccordement yi, buñ ko defee rek dañuy gën a indi ay problème ci population. Te loolu dafa am, te ñi koy def ñenn ñi waa Ouest Foire lañ, ñoo xam ne ñoo fi dëkk tey di def liggéey boobu. Mais doon lu bëgg a rassurer ne amul fi benn flou. Te ñun nga xam ne tey comité suivi ñu si ànd si liggéey, man mi xëy na duñu ma gis lu bëri si terrain bi, mais si comité suivi évaluation bi, Yàlla si délégué de quartier Moustapha Niang bu nga xam ne suba ngoon mu ngi si ànd ak booy ñoom Adama mu nga xam ne moom mu ngi jeune waa Ouest Foire, ñu jël ko muy liggéey waa Cinco. Am na ñeneen ñoo xam ñoo nekk sur le terrain, ñoom ñoo doon jël ñu nga xam ne dañuy ñëw pour war a fay, ñoom ñoo jël, muy ku mel ñoom Youssou Cissé ak ñoom moom Moustapha Mbeng. Man pratiquement terrain bi ñoom ñoo si nekk, lu si nekk dañ may rendre compte. Des fois laay am jot rek ñu wàcc ñu dem xool yenn site yi, wala bu nekkee loo xam ne dañ ko war a régler ak yenn autorité nekk ONAS, ñu woo leen waxtaan ñoom. Mais ñu nekk si terrain tey mooy Moustapha Niang bi toog fi tey, mu nga xam ne mooy délégué de quartier. Lépp lu fi nekk tey moom moo koy dox, moo si wax, mooy lënkoog préfet, mooy def lépp. Daf may rendre compte tout simplement. Mais lu si terrain bi aussi xam nañ lu si nekk, parce que des fois dañ si wàcc di xool. Loolu laa amoon lu may tontu si problème. Ok, xam nga man waxuma la ba léegi liggéey bi amul manquement, waxuma la ba léegi liggéey bi zen lépp normal. Ñun seen si suñ bopp amoon na foo xam ne liggéey bi taxawoon na sooxe, ñu jot ko kaas. Mais dama ne la booy wax da ngay wax loo xam ne tamit yanu na maanaa, c'est-à-dire que munoo ñëw nga critiquer ne defuñu fi dara, parce que man liir naa ko def ne defuñu fi dara. Loolu laay bañ a dégg, parce que def nañ dara. Liggéey bi tey boo génnoon yow mii sa biir ak say caméra nga war da nga xool, mun nañ la yóbbu si poche yëpp yi nga xam ne tey def nañ fa ay kii régal yëpp a nga fa, tout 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 normal. Moom koñom bii sax nga xam ne fii la nekk, defar nañ ko. Mais c'est-à-dire ne xëy na Am na manquement yoo xam ne am na ba affaire yi amoon retard. Loolu tey ñëpp da nga siy mën a d'accord si mbir moom noonu. Mais munoo ñëw nga ne gars yi defuñu fi dara, alors que def nañ. Ñun ñu nekk si terrain bi di ko xeex. Xëy na moom peut-être côté bu mu nekk am na manquement yu fa am yoo xam ne satisfaire uñ ko, te ñëwul wax ko fu mu ko war a waxee. Parce que je pense que tey bu ñëwoon seet si ñu mu waroon seet si, ay ñoom délégué, ñoom ñëpp, ah, bu ñu ñëwoon seet si leen, ñooñu xëy na dinañ am lu ñu si dox, lu ñu si wax ba problème am réglé. Mais doo am sa problème personnel rek nga bugg si ëmbaale Ouest Foire ba Ouest Foire daj ne waa Ouest Foire. Non, je suis désolé, Ouest Foire aussi am na nu mu tëralee. Am na yoo xam ne tey yee chef de quartier ñu ngi fi. Boo amee lu la jaaxal, mu nga dem chef de quartier. Boo amee tam lu la jaaxal, am na après kof mu ngi fi, nga dem seeti seen président, nga waxtaan ak ñoom. Am na ñeneen ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk, am ay ndombal tànk yoo xam ne des conseils municipaux yu fi nekk, yoo xam ne tey mun nga dem seet leen ne lii métti na ma, lii métti na. Mais doo ñëw nga jël ses responsables dem si presse ne bon, Ouest Foire lépp nii nangam nii nangam. Loolu si côté boobu laay waxee. Les critiques moom c'est normal, kenn bañu ko. Te man waxuma ba léegi te déggoo kenn newul ne waa ONAS lépp lu ñu fi mës a def dafa baax. Loolu, je suis désolé, loolu amul. Voilà, mais nag doo ñëw na ngeen ne defuñu dara. Loolu aussi nous sommes pas d'accord. Am na lu ñu def, te lu ñu def moo gën li actuellement nag liggéey bi pratiquement jeex na, lu si des yàggatul. Voilà. Non, délégué de quartier bi xam na ko, ñoom ñoo fi dëkk, ñoom ñoo dëkk si koñ bi. Man mii personnellement di wax ak yow, musuma ko gis, damay dégg turam. Mais délégué de quartier bi nga xam ne mooy Moustapha Niang fii ak booy yi fi nekk, ñoom xam nañ ko. Am nañ si woon sax ay quelques wax d'après ñoom seen compte rendu yu ñu ma jox ak moom. Léegi nag loolu xëy na moom la digganteem la xëy na ak délégué ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey. Mais man lu may wax rek si wàllu ONAS bi, maanaam moom nu mu ko gisee ak nu mu globaliser problème bi demeewul noonu. Am na loo xam ne def nañ ko fi te liggéey bi léegi mu pare. Lu ñuy wax du nekk loo xam ne dañuy inventé du wax, mu ngi si terrain bi. Waa Ouest Foire xam nañ baax lu ñuy wax. Soo demee si quartier yëpp ñu branché, ñëpp xam nañ ne branché nañ leen. Fu nga xam ne mooy place mécanicien yi nga xam ne foofu la centre bi nekk, boo fa demee aussi da nga fekk ne liggéey bi pare na fa. Donc man si loolu laa mën a seedal, mën see wax lu leer. Léegi nag moom s'il a des problèmes yoo xam ne da ko am ak ñenn, kooku c'est leur différent quoi, ñu seen xool nu ñu koy liggante. Waaw, devant palais dem marche, loolu xam nga dañ nekk si pays boo xam ne nous sommes des républicains, te pays bi dëkk démocratique la. Mais aussi lu muy nekk nekk, am na yoo xam ne doo si yegg ba dem ba si buntu palais, jaru ko. Man gisuma ban raison moo tax waa Ouest Foire, te man loolu dégguma ko si benn waa Ouest Foire bu fiy dajaloo nañ dañ dem taxaw buntu palais. Balaa nga dem buntu palais kay, commencé sa koñ wala commencé si dëkk bi, nga génn def sa marche ak sa brassard, fu nga war a jooytoo nga dem jooytoo ko foofu. Moom bu nekkee lu muy wax am na kay, ñu ngi koy xaar mu def mobilisation boobu dem. Bu nekkee mun na ko def, wala mu def mobilisation muy wax sax, mu dem devant la presse. Loolu moo gën a simple. Waa Ouest Foire ñëpp ñu ngi fii, dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, xamante nañ si biir fii ñëpp. Bu nekkee ne moom lu mu wax dëgg la, ne waa Ouest Foire ñëpp la, il n'a qu'à mobiliser waa Ouest Foire boobu muy wax. Presse yaa ngi fi fees dell, mu woo leen, ñu xam ne ñii ñëpp génn waa Ouest Foire lañ. Mais je pense que ay dem si ay palais, loolu moom réew mu tollul foofu, amul loo xam ne mun a tax nit yi jógee fi naa dañuy mobiliser di dem si palais di am lu ñuy wax foofu. Palais moom amul dara lu ñu siy wax. Lu ñuy sant rek, ñu ngi sant autorité parce que jàpp nañ si aussi ba nga xam ne mbir mi tey yegg na fu mu yegg. Lu ñuy ñaan Yàlla kay mooy nañ branchement yi nga xam ne moo des te ñeneen dañ ko def si fan yi, nañ ko gaaw def balaa taw bi di ñëw. Loolu kese la ñuy ñaan Yàlla. Mais quant à dire que defuñu fi dara ak yooyu, ay dem palais moom vraiment loolu je pense que waa Ouest Foire sax boo demoon di leen ko laaj, dañ na saa waay kooku day wax lu ko neex, parce que fii kenn demu fi palais pour de revendiquer quoi. Voilà. Dernier mot lu may lancer rek, appel bi mooy dama koy waxaat, ñi nga xam ne ñu ngi branché te affaire yi raccordé guñ ko, nañ ko arrêté, parce que loolu baaxul, parce que da ngay endommagé ñoo xam ne seen yoon nekku si. Da ngay gis comme lu ma la jox exemple mooy keroog sama koñ, kooku kenn xamul ndox mi fan la jóge woon. Ndox mi dafa ñëw fees dell buntu këram. Ñuy wax ni xam nañ lu wax, délégué de quartier bu nekk foofu tamit xam na lu may wax. Suñu nekkee suivre nañ actualité bi nii. Ñun ñoo mujjee génn, man mii sama kër ma génn 30 000, moom mu génnee 30 000, waajoo nekk si kër gi tamit borom kër gi génne, ñu jàppale ko. Ñun ngàcc foos ndox mu nekk si kii boobu yëpp, Sénégal boobu, mais ndox mi fu nekk la doon génne. Finalement on était obligé, ñu nekkoon secteur boobu yëpp dañ ko mujj a fatt. Te loolu tamit c'est pas baaxul, loolu baaxul. Donc ñu jéem a xool daal nan la ñuy booloo Ouest Foire, ñu nekk benn, lépp lu nga xam ne mooy seen intérêt, ñoom ñëpp ñu nekk si benn. Nit boo amee lu la métti, damay dem nga foo xam ne foofu nga ko war a dem jooytoo, nga jooytoo ko fa. Su ko defee nit yi mun a xam saafara ban lañ siy indi. Je pense que am na ñoo xam ne tey ñu ngi fi muy si kilifa yi yëpp. Affaire kii yi, branchement yi, du problème APR, du problème je ne sais pas yeneen parti politique, dañ ko def pour population bi la. Mais bu taxawee ne carrément dafa am ay autorité, ay APR rek la ñuy branché, loolu moom je porte à faux par rapport à ces déclarations. Loolu amul. Xëy na am na ñu xam ne ñu ngi def politique far APR, ñeneen ñi ngi far Khalifa Sall, ñeneen ñi ngi far feneen, ñu ngi far feneen, te ñoom ñëpp branché nañ leen. Mais du question politique ak loolu. Voilà, man daal appel boobu daal laa am lu ma si lancé, mooy ñëpp ñu góorgóorlu daal, lépp lu nga xam ne dañ ko war a def, ñu nekk benn, bokk ndey bokk baay, defarloo pour Ouest Foire mun a dem si kanam, ñu défendre les intérêts de Ouest Foire. Nga xam ne képp autorité bu fi ñëw, muy politique ak foo munta far, nga xam ne lii ñu bëgg Ouest Foire moom la bëgg, muy revendication yi ñu soxla, ñu def ko pour Ouest Foire gis si boppam, gis si njëriñam. Loolu laa amoon lu ma si wax. Maa ngi lay remercier bu baax par rapport à cette déclaration.
Siiw du jàmmi boroom, Lu yëngu yow